Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, fas yéene dikk ak yéen rek ci naafila ak bis bi tey di fukkeelu guddi ak ñeent ci weeru koor. Sëriñ bi nee na ku ci julli juróom ñetti rakka, rakka bu ca nekk nga jàng ca fatiha benn yoon, boo noppee nga teg ca iza jaa nasrullahi wal fathu ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def incha allah dana mel ni ku saraxe 1000 diinaar, goroyel 1000 jaam, leel 1000 ñu xirif, te itam des na ko nangul mbooleem ay julleem ak ay kooram ak ay lépp loo xam ne des na ko def ci baax, te itam des na ko musal ci bépp ayu àdduna ak alaaxira, te itam ci bés penc ba dana bokk ca ña nga xam ne duñu jàq waaye itam duñu tiit, te itam des na ko ràmmuloo ca ña nga xam ne dañoo naroon dem sawara, lu ko soob mu yóbbaale leen aljana, te itam deesu leen xisaab incha allah. Yàlla ñu Yàlla nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.